Feenu jàng lal xatti mooy dañuy bind lal xatti def ko xaalonk muy firi sippi. Ba tey àtte bi benn lay doon. Bu ñëwee sipp ay bagaasam rekk ca barab ba taxut mu daldi koy moom rekk ci wàcce gam fa wàcce bagaasam dong. Baabul waqfi li mooy buntu waqf. Al waqfu daañu ko wax al xubusu. Xubus sax la ko boroomu saala tudde woon. Moom nag lu ñu sopp la, ndax ku ko def loo xam ne tuyaaba ji day wéy, man naa yàgg lool fa mu nekk ca àllaaxira tuyaaba ja di ko fa fekk. Waqfu nag mooy sama alal ji génn naa ko ci saak moomeel yóbbu ko ci moomeelu Yàlla. Bu la neexee nag sàkkal ko dat ne di dal dat sàngam ba dat sàngam, nga xam ne bu dat ba jeexee rek nga daal di mën a fabaat sa alal. Bu fekkee sàkkaloo ko dat nag moom day wéy rek nekk ci moomeelu Yàlla, génn ci sa moomeel yow. Moom nag lu bari tuyaaba la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ñenn ci saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom daanañ ko def. Al waqfu waqfu man doobun lu ñu sopp la. Wa shartul waaqifi sartub aji waqaf la ja mukallafun mooy mu nekk mukallaf. Wal xajru te mbir moom yiir ga maanaam teegaa soppandiku ci alalam mun tafin aji dàqu la an wëlis ko fi milkihi ci ak moomam. Walaw bi irsin ak doont ci ak donn la, aw shiraayin wala ak jënd, aw intifaahin wala moom ak jariñoo, kaxtikaarin niki ak dakkar ci, aw kiraayin wala ak luye, bi siixatin ànd ak waxin wa nga xam ne moo koy taxa doon waqfu. Dane al waqfu lu ñu sopp la ndax liñ ci waxoon léegi ci xeeti njariñ. Ka koy def nag faaw day nekk mukallaf moo xam ne sañ naa soppandiku ci alalam. Koo xam ne gone la wala mag la waaye daa mënta yore alalam ba yoon da koy boole ku ko yoral alalam wala dof, ñooñu kenn mënu cee def lu mel nii. Faaw rek mukallaf moo xam ne am na sañ-sañu soppandiku ci alalam moo koy man. Te it nay lu moom na ko moomee nag ci yoon rek baax na, moo xam da koo donn, moo xam da koo jënd, wala sax moomu ko dëgg-dëgg waaye njariñ la moom moo ko moom. Mel ne barabub jaambur mu luye ko diir ba nga xam ne moom la fay luyaas ba nga xam ne moo moom jariñoo ga mën na koo dugal ci yoonu Yàlla. Mel ne mu nekk ci bitim réew fa jullit ñu nekk jàkka jafe fa, mu daal di luye béréb boo xam mën na jàkka wala kër goo xam ne mën na jàkka, def ko jàkka diirub la muy fay luyaas ba rek. Bu bàyyee fay luyaas ba it foofa nekkatul jàkka, foofa fay gam fay luyaas ba moo tax moom jariñoo ga. Kaxtikaar ji mu wax nag dakkar ci mooy lu mel ne mu amoon suuf wala kër wala beneen barab, jàpp ne moom da koy jaay waaye njëggam ca soxla du ko ca gaaw a am, mu daldi ne kon naa bàyyi jullit ñi amut fuñ féete ñu féete fa di fa nekk ba baa koy jaay bàyyi gis njëgguma jaral, mbaa naa bàyyi sëriñu daara yi nga xam ne amuñu fuñ nekk ak seeni dongo ñu nekk fa di fa jàngale ba bàyyi gis njëgg ma ca soxla. Bi si xëtin ji wax nag lislaam moom lépp lu muy doxal rek day bëgg waxin wa nga xam ne mooy sottal loola, ku dégg waxin wa xam ne loola am na. Bu dee ci baati arab yi moom su indee baatu waqaftu waqafle naa wala xabastu xubusle naa, ñaari baat yi dañ ko caa miin ba nga xamee ne bu ca booliwul dara yi ñu jàpp ne def na xubusle mbaa def na waqafle. Waaye nag bu doon jëfandikoo baatu tasaddaqtu saraxe naa moom wala wahabtu maye naa, dana aajowoo seetaat. Bu nee lii de saraxe naa ko saraxe goo xam ne deesu ko jaay mukk, deesu ko maye mukk, mu daal taxaw taxawaayu waqaf, ndax waqaf mbaa xubusle loo ko ci tudde baax na, day doon loo xam ne kenn du ko sañ a jaay, kenn du ko sañ a maye. Waaye bu ne rek lii saraxe naa ko te tegu ca luy wane ne da ko jubloo waqafle, Kam ko sarax mbaa ñam ko sarax dañ koy daldi moom, lu leen neex def ca, ñu jàppe ko saraxus kese rek. Kon mën naa wax ci làmmiñ wa nga xam ne mooy làmmiñu boppam ne lii dey génn naa ko ci saag moomeel yóbbu ci moomeelu Yàlla. Bu ko neexee bañ koo takk ci benn dat, bu ko neexee takk ko ci ba dat sàngam fa nga xam ne fa la waqafle ga yem. Wa shartu sart ba nag muttabaun lu ñu topp la fii ci moom. Wa tamata mate na it bil xawsi ci làq ga. Wala yu baax te diif ko jaay xatxan ci lu dog, ci lu amul werante. Ki nga xam ne nag mooy génne alalam di yóbbu ci yoonu Yàlla, sart bu mu ca sart rek te yoon aayulu ko rek moo ciy wéy. Mën naa wax nu mu ko bëgg rek ñu topp ca noona. Bu ko soobee it mu def alalam ci yoonu Yàlla ne waqafe naa ko ci, bàyyi nag àttekat ba mbaa ñi nga xam ne ñoo féetewoo loola ñu seet na ci yell ñu ko cay def. Lu ci mën doon nag balaa sotti ñañ jëmale loola jël ko. Bu ne woon sama kër gee waqafle naa ko sëriñi daara yi te jëluñu ko ba moom mu faatu wala mu bari ay bor bañ di ko sisir, jeex na, duñ ko mën a jël seeti. Faaw day aajowoo ñañ ko jëmale ci ñoom ñu gaaw jël ko balaa gàllankoor am. Lu mel noonu nag muy waqaf googu kenn du ko jaay, kenn du ko maye. Lu mu ràpp ràpp ak lu màggat màggat li fay ñu ngi koy mën a jariñoo rek dañu wéy ci di ko jariñoo, waaye kenn du ko sañ a jaay, kenn du ko sañ a def nenn. Mel ne buñ leen joxoon suuf te ñoom ñu ko jox ci kaw nii ñu waxe mënuñu koo defar it, du tax ñu sañ koo jaay. Lu may nag lislaam ci boppam moo soxla barab ba, ni ki jàkka dafa sës te mënuñu ñàkk a yaatal jàkka ja, mbaa armeel dafa sës te mëneesu koo ñàkk yàq li, ñu jënd nag ca suuf soosee ñu yóbbu woon ci moomeelu Yàlla. Loola dara nekku ci, waaye njëgg dañ ci wutaat geneen kër mbaa seneen suuf. Bu defee kër googee mbaa suuf soosee wéy di moomeelu Yàlla ba tey. Wakaw ni mawquufin ak nekku kañ waqafle alayhi ci moom, faalam xamal ahlan di aji yelloo li tam liikin ñeel ak moomale, wa in lam yuslim ak doonte duggul ci lislaam, du ab jullit. Jullit bi la muy génn ci moomeelam dañ ne woon mën naa wax ñëm bëgg ñu jariñu ca. Duñ sart ne ko jullit rek ngay wax na ci jariñu. Bu ko neexee mu ne yéefar bii nu fasal wëllëre boole naa ko ci na ci jariñoo. Ba mu des nag loo xam ne yéefar ba da ko sëñuta jariñoo, mel ne ab kaamil bu ko doon joxe ñu cay jàng, ab yéefar da cay génn, ndax ab yéefar sañuta laal ab kaamil. Bu yéefar bëgg na gëstu ba xam dana tuubam du tuub, du tax kaamil boobee ñu mën ko bàyyi mu jariñu ca. La ñuy jëmale nag alal ja ngir Yàlla mën naa bañ a doon nit, ni ki mën na ko jëmale ci jàkka wala ci pont bu ñuy tabax ndax mu nekk ab jaarukaay, ak rek boolem maslaay jullit ñi, ni ki fu ñuy faje ci hôpital yeeg yépp mënees na caa jëmale lu mel noonu. Wa man qad sabbala koo xam ne waqafle na xalaa mahjoorihi ca kamu yiiram daaran kër laxoo ñeel ko min nafsihi ci wàllu boppam, xad xubila kon nangoof ko laxoo ñeel ko. Fa xarrim na nga araamal nag sukkanaaxa ak dëkkeem xalihi ci moom. Wa yazallu dana yendu, wa yazallu jooju nag du neex a peese ci way wi. Yazallu kese bañ a am waaw mooy tax mu neex a peese. Dana yendu mooy dana sax rek. Yukkur yi xaa di ko luyeel laxoo ñeel ko bul xulumi ba ca kàllafe ga. Mu ne sa doom mbaa keneen koo xam ne rek yaa ko yilif, mën ngaa wax ne saa kër gi yaa ko yóbbu ci moomeelu Yàlla, waaye nag saa doom ji laa bëgg mu féetewoo njariñ li mbaa sama jarbaat bi mbaa keneen. Waaye nag bu dee sa dooma ci misaal te kàllafeegut, nga xam ne Mënu koo féetewal boppam, dañuy sart nga bañ caa dëkk te tàmbali di ko ko luyeel, lañuy fay ci luyaas ba nag mën nga di ko ko dencal. Waaye boo wéyee rek dëkk ca mu daal di yàqu, ni ki boo wéyee dëkk ca rek ba faatu am mbaa sisir am, jeex na. Faatu amee ñu miraas ko, bu sisir amee ñu faye ko bor ya. Moo tax mu ne da ko koy luyeel, mën na koy dencal nag payug luyaas ba ba muy kàllafe. Wa man qad waqafa, koo xam ne waqafle na xalaa muayyanina ci ràññeel, yarjihu dana dellu waqaf ga adahum seen gannaaw lëxoo jëm ci moom aw man wala jëm ci ka nga xam ne xalafa wuutu na ko. Daa wax ne boo ràññeelee ay jëmm niki Ahmadu ak Xaamidu Bakar, ñoom laa wax lii ñu koy jariñoo, lii ma génn ci moomeelu saa bopp yóbbu ci moomeelu Yàlla, muy kër wala muy suuf wala muy ay garab, ñoom laa bëgg ñu féetewoo ko di ko jariñoo. Mu teg ci ne ñooñee buñ demee ba dee ba jeex, kenn desatu ca, nga daldi moomaat loole yow ndegum yaa ngi dund, su fekkee nekkoo fi say dono daldi koy moomaat. Waaye loolu dañoo waxoon ne xubus le moom a waqaf le loo ko ci tuddi rek, loo ko xas def delsiwaat ci yow, kenn du ko jaay, kenn du ko maye, kenn du ko doon sa gannaaw, day wéy rek di ko jariñoo ndax moomeelu Yàlla. Li mu wax daal balaa mën a am, boo ko sartoon ab dat, fekkee dafa ràññeeloon dat sàngam ba dat sàngam, génne naa nàngam saag moomeel yóbbu ci moomeelu Yàlla, diw ak diw ak diw nañ koy jariñoo ba booba. Ak kon moom leeral na, su boobaa rek dat bi jeex na rek, dee mi ngi dund mu ñëwaat ci moom, dee génn àdduna ña ko war a doon daal di koy sañ a laat. Waaye bu nee rek sama moomeel gi yóbbu naa ko ci moomeeluk Yàlla, na ko diw ak diw ak diw di jariñoo, ràññeel leen te ku ko ci benn dat, kooku lu yàgg-yàgg du ñëwaat ci moomeelam mbaa moomeeluk donoom. Ar risaala waxoon na ne su fekkee ne ñooñu dañoo dem ba dee ba jeex, dañuy seet ku gën a jege moom mi nga xam ne moo xewoon kër ga mbaa loolee, ku gën a jege rek jox ko ko muy ak xubus la ca moom, waaye du delsiwaat mukk ci moomeelu boppam. Abul xibati, lii mooy buntu maye. Yaasat dagan na xibaatuma maye la nga xam ne yu baaxu def na ko sañ a jaay. In bilaa xajrin, bàyyi ko ci kudul ku nekk ci yiir, bi siixatin ci ak tëgg mooy ci aw waxiin, xawsin akuk làq. Mu laa yooyu mat nañ ñoom ñaar, wala nga delloo ko ci waxaw sin ji muy kamu la gog mat na. Maye lu ñu sopp la ndax joxe njariñ la, su ko defee sax te ngir Yàlla tax dana ci am tuyaaba. Waaye nag dañuy sart la muy maye doon loo xam ne sañes na koo jaay. Lu yoon ne sañe su ko jaay rek diir su ko sañ a maye. Ito bi ne ab jullit mënta moom sàngara, mënta moom mbaam xuux, dafa sàngara di ko may yéefar wala jël mbaam xuux di ko may ab yéefar. Te it sañ a maye doon mukallaf moo xam ne sañ naa soppandiku ci alalam. Bu dee koo xam ne gone la, yàqatu alal bañ boole ko ku ko yoro alalam wala bu dof, ñooñ kenn sañu cee maye. Kuñ may itam warul laa nangu ko war a delloo. Yoon day bëgg faw am waxin wuñ waxin bañ xam ne loolee am na. Moo tax faw mu indi baat wone ne maye na lii, moo ci indi bis yi xatin ji. Ci ñoom nag in nañ ca baatu ba maye na. Ci wolof nag kon maye googu lañ ci gën a miin, baatu maye. Balaa may gaa sotti nag kañu may ko may, bu fekkee jël siwut lañ ko may ba ka maye woon faatu bari bor bañ di ko sisir, Tax na du ko mën a jël seeti. Man yekkun ku nekk daa may li ajnabiyin ñeel ab jaambur maa yu addi benn mu joox xiimatan xayma aw raddan wala delloo jëmm ja. Ñu may wóor ko ne dëgg-dëgg kii maywut ngir Yàlla, dafa bëgg jox ko dara, ne mu xewle ñeeñu dikk jox ko loo xam ne wóor na ko ne ñeeñu bii am lu muy séentu ci lii mu joxe, joxewul ngir Yàlla. La koo xam ne aaday wolof daa doon ab jaam ci moom, mu xewle mu dikk jox ko loo xam ne jowu ko ngir Yàlla, daa bëgg am luñ ko ca tegal. Lu mel noonu kañu may du ko sañ a téye rek noonu, mu delloo jëmm jëm ko joxoon nam ko ko joxe woon, wala mu seet lu war a tollool ci xayma mu jox ko ko. Kii jëmm ji nekkatu fa nag, kon moom xayma ja rek lay joxe, maanaam lu néew néew na xool tollu woon jox ko ko ci xaalis. Jeex na nga dellu xalaa xëyri dawil arxaami ci kudul woroom jege ñaale ya, wa xëyri dil faaxati ak kudul boroomu ñàkk, wal aytaami ak jirim. May nag day def léeg-léeg ka maye sañ nangu la maye woon, léeg itam du ko sañ. Mu ne nag sa mbokk boo mayee day mel ne danga seet mbokk ga ko ngir jokku bokk, ak soo ko mayee day mel ne danga koo sarax. Jirim it noonu la mel, maye day mel ne ku ko sarax. Ñooñu koo ci xas may doo ko sañ a nangu mukk ci yoon, day mel ne ku saraxe ba noppi wëlbatiku dellu ca gannaaw. Ka nga may bu fekkee dub jirim xoomal la ñàkkut te du sa mbokk ko may, bu la neexee wëlbatiku nangu ko. To nag ñu taamu nangu ga, maye nangu moom sori lool murus, bañ murus dafa bokk ci laam. Loolu wax ja lil waahi bi ñeel na aji maye ja xalfin ànd ak ngiñ ba daalool feeñ na yekkun nekkut xafun aada hida di seere bi din ci safaanub loola. May gal nag mayoon ne da bëggoon mu tegal ma ci dara, mayu ma ko woon ngir Yàlla. Ñu may mu ne soppi ko rek, waaye dara taxutoon mu di ma ko jox, xanaa léegi la ci soppiku. Mu ne kon keene aada mën leen a àtte, ñu wax ne bàyyi maye ku ma ci tegal dara moo taxoon te boole ca, bu ni wax na dëgg. May woon mu war a may lu toll ne lam ko mayoon mbaa mu delloo ko jëmm jëndegam rat. Bu aada ay dëgg ki wax ne may rek waaye di woon dara, loolu mooy lee mu ko may daal lay aada foofu mooy ku koy joxe ku ne doo bëgg ku la ci jox dara, danga koy joxe rek ngir Yàlla. Mel ni ab kaamil rëb xasida boo xam ne daal ci aada des na ko fa te waaye joxe ngir Yàlla rek lañ gis ñu ko fay def, ci kenn di ko joxe dara séentu dara. Moom mi ne dama may rek xut may ma, maa may rek ngir Yàlla, moom lañu daldi nangu ay waxam. Boobu day fekk nag may fab lañ ko mayen ba téye ko, waaye bu fekkee ne bi am na te fekk na kooku jëlagul lañ ko may, maye ji lañuy jàpp ay waxam, moo xam dëppoo naag aada, moo xam faanoo naag aada. Moo tax mu naa wa haza kulluhu fi ma ida kaana attanaazumu baynahuma ba qabl hiba, wa amma qablahu fal qawlu lil waahibi mutlaqan wa shahida al ghurfu bi diddi qawli. Tasara sañ naa nangu bu baay al ab dafa sàdd baa bi ndax peesem way wi mujj ci doom, sañ naa nangu alxataa a may ga maalam yu daayan li feek leblente wu ñoog moom wala aw yëxab xu Koy mayewaat ba wala mu koy laal, maanaam joteeg moom bu dee jigéen. Lu may doom ja rek mën na bëtiku nangu ko te doom ja du sañ a gàntu. Moo xam doom ja day gone, moo xam day mag, doom ji day góor, moo xam day jigéen, moo xam day ku woomal, moo xam day ku ñàkk. Baayam may rek mën naa wëlbatiku nangu ko. Lu may nag baay bu may dafa tax ak jëflanteeg moom debal ko baayam may rek. Baayam maye woon mu far ko mayewaat. Jamono yi jaam bu jigéen amee muy jaam bu jigéen mu far joteeg moom, yooyu yëpp moom ba sañ a nangoote. Waxu nag yaay moom ndax sañ naa nangoom déet, waaye jàppal ne yaay sañ naa nangu la may doom ja, moo xam doom ja góor la, moo xam jigéen la. Lu may nag daa faatu te doom ji kàllagut, nga xam ne doom ji jirim la. Su mayee doom te fekk doom ji jirim, ña nangu loolee mu ko may. Luqatati li mooy buntu por. Inta jit ndéem na nga fekk al luqatata por ba, jaddit na nga yeesal taarifaha ak xamleem fi misli baabil masjidi ci kem buntu jàkka ja xaaman diiru at. Soo foree loo xam ne lu am solo la, ngay seet bërëb ya nga xam ne nga ne boo ko fa yëglee boroom feeñ, niki ci jàkka ja wala ca marché ba wala ca daral ga, dar rek ne boroom ba le ko fa nag diiru at. Si bu ne faaw dem man nga yëglee tey kem sa kàttan, noppal ñaari fan mbaa ñett mbaa ñeent, waat yëglewaataat ko def rek nag ba at mat. Ci sa bopp nag wóor nga xam ne liir itam doo ko sàkkal pexe, da nga ci taxaw na nga ci war a taxawee. Kon bu dee yow dong faaw war nga koo fab ko yëgle ko. Su fekkee nag ay ragal ne mën naa bokk fabee sàkkal ko pexe, la nga gën a jàpp mooy loola moom boo ko itam du sànku, boroom dana ci jot. Kon daañu sib nga jël ko ndax ñàkk nga ñàkk wóolu sa bopp. Suñu dee mbooloo itam ñoom ñëpp fekkee ne ku ci ne xam nga ne soo ko jëlee danga ko mën a sàmm ba boroom jot ci mbaa Yàlla def ci la ko neex, kenn ca mbooloo ma war loolee boroom feeñ mbaa Yàlla def ca la ko neex, waaye ñoom ñëpp sëñ ñu koo weesu rek dem bañ koo jël. Taxaw ci gannaaw matuk at ma nag faf xal defal matu lu la soob fiihaa ca por ba. Wa in tahab haa ndéem danga koo maye aw tumallik haa wala nga moomale ko sa bopp, uk kon nanga ko gàddu. Lu am solo di ko ba at ma mat moom feeñut, kon dañ lee tànnuloo bu la neexee moomale ko sa bopp te saraxeel ko boroom, bu la neexee itam saraxe ko sa bopp, maanaam yéene tuyaaba ci sa bopp. Waaye lu mu ci mën doon nag boroom feeñee rek moom da nga koy fay. Wax naa boo foree lu am solo, boo foree loo xam ne amul solo nga xam ne ku ko réer la it, ku ko réer la it doo sonn ca wër ga, benn dërëm mbaa ñaari dërëm wala aw yet wala loolu matuta xamle wala xamle ga jël nga di ca sori. Bu dee lu digg doomu alo ci wet, ñàkk solo ci wet, di noona xamle ay fan rek du aajowoo di ko xamle. Waaye nag loolee kat la muy ñàkk ñàkk solo, soo xasee xam boroom moom faaw war a fexe ba boroom jot ca, di ki dërëm wala ñaari dërëm ñàkk solo, waaye xam nga boroom moom fexe ba mu jot ca, kon faaw war ngaa fexe ba mu jot ca, doo ko sañ a tey rek moom ko. Siful xayfaas aji melal këmbukaay ba Wal wikaay ak takkoon nga, wala add ak lim ba, yootaaxa def na ko jox bila ila in ci lu dul giñ. Ka wax ne moom la réer jee lu ko ëmboon, ñu laaj ko lu ko takkoon mu wax, ñu laaj ko lim ba, saye boo jox ko ko baatloo sax dañuy jàpp ne moom moo ko moom. Neen sax bu xamee rek la ko ëmb ak la ko takk, ñàkk xam lim ba du tee ñu jox ko ko. Rek fab suuf ko denc ci ab dencukaay, fa dencukaay ba, waaye nag jàpp nga ne daal la nga ca dencoon am na loo ci jële woon te jàppoon la ca des nu mu toll, kon ñàkk xam lim ba moom du tee ñu jox ko ko. Kon ñu daa ëmb ci ak a takk rek, waaye bu dee léegi si moom dañuy seet luñ gën a mën ci rek ak kaay yoo xam ne bu ko kooko joxee ñu mën a jàpp ni lii mu ne su ko tolloole jox. Intat ndéem sànku na min xayri taxriikin ci lu ak yëngal, fala damaana kon deetu gàddu fii xaw ci at wala fii ma du caaginu ci la nga xam ne talaa topp na dara taw yëgle nag, wala gannaaw bu at ma jàllee Yàlla ñëw ca ak coobareem ñu sàcc ko te yow sàgganoo ca, mu jekki-jekki bu dee luy faatu faatu xew dogal la dara warula ca kenn topp dara. Sama lépp loo xam ne du dana yàqu kulhu nanga ko lekk nge wakkul la, li ko waral mooy lim nekk ishtigaal bu dee ci naxu nga jàng nag wa kulluma lépp loo xam ne wadd te nga warlu ko li rabbihi ñeel boroomam min moo am aw min tamanin wala ci njëkk loo xam ne bu ñu ko jëfandikoo wut mu daldi yàqu yàpp doom yi nga xam ne buñ ko lekkul fi saasa mu daldi yàqu, bu la nee daldi ko yekk te am yéey nag su boroom feeñee fay ko xayma ja. Bu la nee luñ mën a joxe lu toll ne moom nga toll ne moom ci xayma nga xayma loolu moom téere bi moom mooy danga koy lekk ba noppi war su boroom feeñee maay fay. Am ñu wax ne te dara du ko ci wax. Mel ni nag su ma nee jaay di ko xaare boroom far ko saraxeel boroom daal wóor. Dol la loo xam ne réer na aw naamin ci ay gàtt aw min baqarin wala ci ay nag dagan def ko sañ jàpp illaa xawfi darari ndare ngir lor ko doom ay xar walay bëy walay nag bërëb boo xam ne bu leen fi bàyyee itam dañuy xiif rekk ba dee wala ñu mar ba dee wala ay rab fàdd leen yóbbu ca loola gën. Waaye su fekkee mënu ko daldi lekk. Jiital nag moom ba ñëw ñi leen rek sëf ba ñëw ci nit ñi faaw mu laajte kuy boroom lii. Loolu bu dee suñ jamono ji mën naa andi ay jafe-jafe ndax boroom mën na ne lu tax nga reen ñoom loolu lañ ay ndegam fa nga ko fekkoon daal boo ko fa bàyyi woon moom day dee rek mbaa aw rab ko moom mën nga rek jëfandikoo boo ko rek